Ayca, mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme nag ni ñu ko ànd ak yéen rek ci takku Alice bi. Waaye suñu yaay Adja Fall, ñu ngi koy nuyu, géwél VIP bi nga xamante ne nee naa la ku xewle xew mu rëy ci réew mi, macha Allah, yaa koy way. Ayta, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bi la.
Ayta, ça va?
La, ça va bien.
Aïcha, mi ngi noonu, Aïta la ñu koy wax. Ñu bari nag gën nañ ko xàmmee ci yeneen série, mais Wiri Wiri la ko sénégalais yi gën a xam. Mais Aïta, gis nañ la tey nga ñëw ci bésu Alice bi, lan moo nekk seen diggante?
Alice sama xarit la, Lalla. Waaw, sama xarit la. Yàlla moo ñu boole depuis Wiri Wiri, te boobu ba tey dara ñaawul. Mu bëgg ma lool, fonk ma lool, man it ma delloo ko ko.
Yan conseil nga koy jox ci digganteem ak borom këram?
Mu góorgóorlu te muñ, déggal jëkkëram, suturaal jëkkëram te muñal jëkkëram. Loolu laa koy def. Bu mu wut benn xarit, na jëkkëram rek doy ko xarit.
Waaw, mais lan moo tax yéen artistes yi léegi ku ci am jëkkër rek bàyyi ne bu mu wut xarit?
Dëkk bi dafa doy waar.
Artiste sax ñëpp la.
Ñëpp la, dëkk bi moo doy waar léegi. Léegi dafa jafe pour nga xam kii sa xarit ak ki du sa xarit, ki lay yéene lu baax ak ki lay yéene lu bon. Donc autant nga jël sa lépp rek nga consacré ko ci sa jëkkër, moo gën.
Kon daal xarit yi ñooy tas sëy.
Peut-être am nañ ci part de responsabilité. Du ma wax nag ni ñoom la, mais yéen bu fekkente ne am nga xarit dëgg, xarit bi nga xamante ne bi si dina la conseiller lu baax, tey soo amee ak problème ak sa jëkkër, du la motiver pour nga génn, mais da lay motiver pour nga toog. Kooku mën nañ ko considérer comme xarit. Mais ki nga xamante ne bi tey boo amee problème ak sa jëkkër, danaan la budul moom di keneen, jekk nga mel nga ni nga mel, genre yooyu jaruñu déglu.
D'accord, mu nekk lu am solo. Comme yàgg ngeen, yaa ko wax, nekk ay xarit ba pare nekk ay naataango ci liggéey bi, yan seede nga koy defal ci kanamu borom këram?
Xam naa ni Yàlla boole na ko ak ku baax, Yàlla boole na ko ak ku ko bëgg. Waaw, loolu moom man témoin la te mën naa ko. Yàlla boole na ko ak jëkkër ju baax, jëkkër ju ko bëgg, jëkkër ju ko xam naa dina ko muñal tamit, ndax am na jëkkër ju baax daal. Moom it tamit na xam ne moom mooy jigéen, na oyof te sëy.
Kon naa jëkkëram na góorgóorlu daal si sëy bi.
Jëkkër ji tamit, xam nga dañu am tendance souvent di wax que jigéen naan ko muñal, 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 mais góor ñi tamit dañ leen di wax tamit ñu muñ, parce que xam nga ñoom dañoo xaw a doy waar. Nañ ñuy muñal, ñun tamit ñu leen di muñal, vice versa.
Kon carte gi daa changé léegi.
Non, carte gi bu sul changé, mais xam nga góor ñi dañ leen di xaw a fàtte, parce que góoru tey dañoo wuteeg suñuy papa ak suñuy maam ak affaire yooyu noonu. Donc góoru tey peut-être ñoom ni ñuy jëlee kilifteef ak kilifteef bu njëkk ba ni ñu ko doon jëlee du benn. Moo tax ñoom it dañ leen di wax ñu ñuy muñal.
D'accord, mu nekk lu am solo. Gëj nañu la gis ci kaw chaîne bi, gëj nañu la gis ci fépp. Lan moo waral toogaay bi?
Pourtant commencé na, maa ngi ci saison 2 choix, maa ngi tourné aussi Njabar ak Even Prod.
Kon am na looy waajal foofu ak?
Instant bi commencé na sax, commencé na diffuser, waaw, commencé na daw.
Gëj nañ la gis avant loolu, toog nga lu yàgg génn toog.
Waaw, dëgg la, mais du woon dara, dama toogoon rek, peut-être que dama amagul woon rôle moo tax, mais parce que saison une choix bi bokkuma ci, mais saison 2 bi maa ngi ci.
Da nga xuloo woon ak waa Soleil Levant?
Non.
Dañ laa dàq.
Yàlla tere, ñooñ samay frère lañ, duñ ma dàq.
D'accord, ay kon ñu ngi lay jaajëfal.
Lalla, kontaan naa, merci beaucoup et c'était un plaisir de te revoir yow.
Mais yow tamit, gars yi ñu ngi laaj fi mu nekk nii, jot na pour nga am jëkkër.
Lalla, ñaanal ma rek, amit dinaa koŋ Alice.
Waaw, koŋ nga.
Koŋ naa ko, Yàlla ginnaawam tàng rek.
Merci.
Merci beaucoup, Lalla.
Ayca, mi ngi noonu. Waaye Ahmed, bul coupé. Ana Fifita? Ayca, mi ngi noonu ba tey ñu ngi ci takku Alice bi. Dërëm Gaajo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Ali, kii sama jabar ji Lalla Seck.
Tàggoo nañ, tàggoo nañ.
Seck jërëme ca mbéri saax yaa nga làmbaay, nuyu naa la, ziar.
Jubóo nañ, jubóo nañ.
Loolu moom Yàlla def na ko, mais ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Ziar naa la.
Delloo ziar.
Image yi namm nañ la, théâtre bi namm na la, ñëwal.
Léegi ma dër, léegi ma ñëwaat.
Waaw, jeex na tàkk.
Mais yow lay xaar nga woo ma.
Waaw, kon jeex na, léegi nga ñëw incha Allahu rabbi.
Ayca, ñu gis la tey ci bésu Alice bi, yan relation ngeen am?
Ci Abibatu sama xarit la, Lalla sama nit la, sama doomu ndey la, macha Allah. Di nit ku am yëg-yëg ci Dërëm Gaajo, nit ku ma faale, nit ku ma sopp, nit ku ma bëgg, macha Allah. Ñu ànd bokk di liggéey ci aar bi, macha Allah. Ñu defandoo lu ne nag ci aar bi, macha Allah. Bi ma xewlee mu jóge ba Ndakaaru ñëw def délégation bu rëy, macha Allah, teral ma. Lii moo tax ma ñëw ma nit teew ci xew, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla dëgëral sëyam ci barki Seydina Mohamed.
Macha Allah, tey macha Allah amul benn problème.
Waa tey macha Allah laa indi Lalla Seck. Waaw, xam nga rek dama sama xol a sedd.
Mais du macha Allah, macha Allah.
Macha Allahu rabbi, allahu akbar. Da ngay topp nit ba ci wiir miir wi si Seck jirima ca mbéeri bàyyi ma.
Waaw, loo wax?
Mais macha Allah, mu nekk jigéen comme ni nga ko waxee, macha Allah, yan conseil nga koy jox ci sëyam?
Muñ.
Jàkkaarloog askan.
Lalla, muñ. Yàlla dane inna Allaha maa sabirina. Man Yàlla ci boppam ànd naag muñkat yi. Sëy boo muñul rek du baax. Dama koy ñaan mu muñ te xam ne néegu sëy neexul. Lu nekk nga ci Lalla. Dañ koy ñaanal Yàlla dëgëral sëy bi ci barki Seyduna Muhammad, mu muñal borom këramam tey topp waam di bàyyi ay déetam. Loolu kese, loolu laa koy ñaanal.
Lan ngay wax borom këram gannaaw Alice nekk ngeen, bokk ngeen Thiès, bokk ay liggéey?
Waa, di ko wax moom it mu muñal ko. Ba léegi damay ñëw ci cadre muñ. Jigéen liñ naan xelam matul, moom mooy góor. Te Alice it ku neex a muñal la, macha Allah. Xol bi rafet na, macha Allah, amul benn problème. Nekk nañ di liggéey ba fii ñu toll, musoo dégg Alice xuloo, musoo dégg Alice xeex ak kenn. Saa su ne ree kafree lañ ko xamee. Kon ñoo ngi ñaanal borom këram, xamal ko ne ko nag am na soxna su baax, ju teey, ju dal, ju mën a sëy nag, barki Serigne Touba, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Dañ koy ñaanal rek borom këram moom muñal ko ci barki Seydina Mohamed. Waaw.
Aïcha, mi ngi noonu. Dërëm, gëj nañ la gis ci écran bi, mais dafa am ñu xam ne dañoo tàmmoon di leen gis, Dërëm, Mañuq, Kombe ak Diop Fall. Yéen ñeent ñi moom mën nañ wax ne benn ngeen woon wala paire ngeen woon. Lan moo waral léegi gisatuñ leen ngeen liggéey, wala dañuy gis kenn fii, kenn fii?
Waa, aar moo demee noonu, aar moo fémiste.
Aar moo?
Moo fumiste. Aar fumiste la, seytaane la, naafiq la. Aar day fekk ñuy ànd àll, yow maag yow ñuy ànd ak keneen ak keneen, ñu jékki-jékki ndeysaan mu taalandoo ñu ñun ñëpp nag, jël Lalla yóbbu ko fële, jël Dërëm na ko demal fële, jël ku nekk teg ko ci poste na leen liggéey leen. Mais teewul bu ànd jotee dañuy àndaat. Aar moo demee noonu, ku ci nekk dafa dem daani ji wërsëgam, waaye bu dajaloo jotee dañuy dajaloo liggéey, bu liggéey bi jeexee ku ne dem. Aar moo mel noonu, loolu lañ naan aar daa fumiste. Waaw, daa fumiste.
Mais lan moo waral toogaay bi, gëj nañ la gis? Gars yi dañ la woowatul wala yaa bëggatul jouer?
Non, maa ngi liggéey sax laa la, maa ngi liggéey, maa ngi nekk ci ay tournage, di tourner ay ganu Ndar, nekk ci tournage. Man daal maa ngi liggéey de, maa ngi génn. Waaw, maa ngi ci ay tournage yu am solo, macha Allah.
Gisuñ la Polygame ba léegi, te gis nañ ne ci troupe boobu nga bokk.
Woowuñu ma Polygame, bokkuma troupe boobu de. Polygame du troupe royukaay moo ko def, man royukaay laa bokk, du waa royukaay ko def. Polygame sélection la bu ñu def, coppiti fii, coppiti fii, coppiti fii, coppiti fii.
Mais waa royukaay bëri nañ ci.
Waaw, bëri nañ fa. Waa royukaay moom, macha Allah, bëri nañ fa. Waaw, ñoo ngi leen di ñaanal it Yàlla defal leen ndam, macha Allah, muy série boo xamante ni sénégalais yëpp bëgg nañ, mais woowuñu ma man. Waaw, woowuñu ma de.
Mais yaa ngi xaar ñu woo la. Buñ la woowee di nga dem jouer?
Kan man? Ah, Yàlla baax na.
Lan la, da nga xuloog ñoom? Lan problème bi lan la?
Non, Yàlla baax na rek laa mën a wax. Mënu maa wax buñ ma wooyee dinaa dem, mënu maa wax buñ ma wooyee du ma dem. Waaw, en tout cas daal mënu maa wax, Yàlla baax na rek. Waaw, Yàlla baax na.
D'accord, nuyul ñu madame ak bébé.
Waaw, dina ko dégg laala. Yal na Yàlla defal la jàmm. Barki Seydina Muhammad, kenn du yow.
Aïcha, mi ngi noonu ba tey, mbokki internetu Dakar Buzz, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni moo di Astou. Astou nag, Polygame lañ ko ràññee, mais bari na lu mu joué nag, bari na lool lu mu joué. Astou, maa ngi leen nuyu.
Lala, maa ngi lay fay, sama xarit bi.
Maa noir.
Waa, gis nga.
Yaa xam nga ne réew mi yaa ko téye.
Ñoo ko téye nii.
Nag ma ciy may tuuti.
Non, maa yow ànd doo téye.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu gis la ci suba ba léegi yaa ngi fi, wala démb ba tey. Sa diggante ak Alice nag, bon, xëy na artistes yi ñu bari am na luñ ci xam, waaye ñu ci bari tamit umpule nañ ci. Yéen relation ngeen am?
Alice, maa ngi moom dañoo weesu ay xarit. Maa ak Alice ay doomu ndey, ay doomu baay lañ. Maa ngi moom dañoo bokk. Maa ngi moom weesu nañu xarit, ndax lim ma ji man mënu ma ko koo fay. Danaan moom man maay xaritam, man maa ko bëgg, waaye moom moo ma bëgg, waaw.
Nekk lu am solo. Lan nga yan seede nga ñu mën a defal ci moom, comme jëkkëram mi ngi koy déglu? Ban genre jigéen la am?
Elle est brave, baax na, bëgg na nit, yaru na, teey na, alalam du ko boole kenn. Loo ko gën a soxla mu bàyyi ko ak yow. Joxe lekk nag moom waxuma ay waxam, moom la ko ñëpp xamee. Moo tax boo ñëwee fii gis nga fii ni mu demee. Ah, bëgg na yaayam, bëgg na fameem, toppatoo na waa këram, nekk seen soutien de famille. Alice daal, macha Allah, ba pare dafa mën a uuf, ba pare elle est sociale, macha Allah, laf cat si Alice.
Yan kàddu nga koy dénk, parce que ku nekk xam na ne sëy neexul?
Xanaa mu góorgóorlu, soumise, Topp ndigalu jëkkëram, lu mu ko wax mu def, lu mu ko tere mu bàyyi, te man xam naa ne day def loolu.
Lan ngay wax jëkkëram? Parce que gars yi léegi weerante bi daa bari, ñii ne nañ góor ñi ñoo yoratul jigéen ñi, ñii ne góor ñi ñoo yoratul jigéen ñi, ñoo nangootul sëy.
Alice ak sama chéri bi dañuy sëy ba mu jeex taax, ragaluma loolu laal la.
Mais ne ko mu téye ko bu baax te mu góorgóorlu.
Na sa xol seet, da koy téye, da koo yàggatee, du tey téye bi du tey, da koo yàggatee. Sama chéri boobu, macha Allah, zéro faute ci moom, Yàlla ka Yàlla fal cat rek.
Sa rôle ci biir Polygame, àdduna yëpp a ngi koy seetaan, yaa ngi jot ay retour?
Waaw, maa ngi jot ay retour, franchement ay retour yu ma neex sax. Damay remercier ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax alhamdulilah.
Noo def ba dugg ci biir série bi, est-ce que yomb na?
Waaw, non, aw ma problème boobu laa la, man artiste laa te xam nga rek ma gars yi benn lañ, aw ma boobu problème ak ñoom.
Mais à part Polygame bi, dañ la gëj a gis te gisoon nañ la ci yenn série, lan moo waral toogaay bu yàgg bi?
Non, am na yeneen série yu ma doon dawal mais génnagul woon, mais commencé na gën comme Tic Tac, mi ngi daw ITV, mi ngi daw Wido, am na yeneen yoo xamante ni aussi mi ngi waaj a génn, waaw.
Kan moo fi nekk jamono ji? Kan moo fëgg?
Laala, da ngay laaj wala monsieur mi ngi ne toog.
Ana monsieur?
Monsieur ngi ne toog.
Monsieur nekku fi.
Je te jure, monsieur ngi ne toog.
Am nga monsieur?
Yàgg na.
Ana bu ana?
Bàyyil ma nëbbu ko ba ci kanam.
Parce que da ngay nax nit ñi rek.
Je te jure, ndaxuma la yow laala yooyu.
Ñaa première dame wala deuxième dame?
Xaw ma ne sax damay wujje ndax ma ki ma fekk si sama xarit la, sama mag la, donc aw ma problème yooyu.
Yal na leen Yàlla jubóole te neexal sëy bi ba mel ni suukar ak lem.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.